Asalaamaaleykum mbokki Darou Manane TV, ñu ngi leen di ziar baax a baax ci jotaay bi nga xam ne dañu koy def spécial lay doon, waaye spécial boobu day laaj ci ndéwénal li ndax génn guñ ko ba tey, ndax ci bis yooyu la ñu ne, waaye tamit day gën a spécial ndax ki ñu invité El Hadj Fadilou Lam mu doon ndaw loo xam ne jàmbaar la, ndax it taxawaay bi mu am donte ne jaar na ci ndaw waaye jaarale na ko ci fi mu ko war a jaarale, muy dara génnu ci sëriñ bi ngir ci am njàngaleem ginnaaw bu mu jàngee, waaye tamit dugg ci wàllu métier, jàng ko ci anam boo xam ne bokk na ci anam bu ñu sopp, muy fexe ba jàng ko. Bi mu ko jàngee ñu tàggat ko ci, waaye tamit jàng boole ko ab yar bu mat sëkk ba it ñu noppi ci moom ber ko. Diiru boobaak léegi lu bareek bari nag dox na ci diggante bi, loolu lépp day feer ci biir waxtaan wi. Loolu lépp El Hadj Fallou ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la bàyyi nga nuyu rek mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci la chaîne Mouride Darou Manane TV.
Ñoo lay delloo ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, tey wax ñi ni seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi xalifa général di Murid Sëriñ Muntaxa Mbakke Basiir, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te wéral ko, bàyyi ko ci kanam taalibe yi ba lim yéenee liggéeyal maamam Seexul Xadim mu def ko ni mu ko soobee, ak mbooleem taalibe, mbooleem murit, mbooleem jullit fu waay nekk di nu seetaan Darou Manane TV. Yàlla na Sëñ Tuubaa def jàmm ci réew mi ci barke Seexul Xadim. Waaw.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Néew boobu matal na lépp te loolu lépp yàlla na def kaaraange ci biir réew mi ak it bitim réew, ndax yëngu-yëngu yi jamono ji bari na, waaye ñaan gi nga ko ñaane ak ni nga ko tënke, rawat na fi mu jógee muy ci xol beeg ci xel meeg lépp, yàlla na tasaaroo ci askanu Sénégal yëpp, suñu borom defal ñu jàmm ci réew mi. Sëñ Fallou, dañuy dugg rek tàmbalee ko muy ci ginnaaw njàng mi, waaye tamit laataa loolu yi ñu digg rek ci métier mi nga xam ne yaa ngi ci, ndax loolu yi nit da koy sangeñe li nga xam ne mooy jikkoom ak melokaan ak it li mu bëgg a dund, muy ci aw ñaqam bu ko dee dundee rek, li mu bëgg a dund dina ko dund, ndax ku la dundal rek dund loolu li muy dund. Kon lan nga ñuy wax rek ci métier mi nga xam ne yaa ngi ci muy wàllum ñaw?
Waaw, wàllum ñaw moom bi nga xamante ne bii yàlla def na ñu juddu fi ñu war a juddoo ci askan wu baax nag, wax dëgg yàlla. Way jur yi yabal nañu jàngi, biñ jàngee ba yàlla dogal ñu noppi ca njàng ma, suñ boroom xiir nu ci lii ñuy def muy wàllum ñaw bi nga xamante ne bii téer damay wax ne ku gaaw a découragé du ko def. Koo xamante ne bii amul lu mu bëgg wala koo xamante ne bii bëggul lu baax, xëy na du uti métier ak métier moom man di doon. Yàlla nag dogal ñun ñu tànn métier mu tailleur nekk ci ba yàlla dogal képp ku nu xam rek ci tailleur bi la ñu xam. Yu ci baree bari nga ci wax moo xam ne moo ci sosoo ci tailleur bi la jóge, mën naa ne. Waaw, donte njàng mi xam naa dinañ ci ñëw sax. Njàng moomu noonu ngay wax dinañ ci ñëw bu baax a baax, ndax dafa nekk loo xam ne ci suñu deret la nekk.
Dëgg la.
Suñu waajur doon ko def. Xam naa dinañ ci ñëw. Waaye tailleur bi daal moom ginnaaw bi ñu ko tànnee bëgg ko, mu doon loo xamante ne bii moom la ñu bëgg, suñu waajur dugal nu ci. Boole noo koo xamante ne bii amaana bam nu koy defal di nu jox xam-xam bi, mu doon loo xam ne lu mu nu yéene woon la. Muy Serigne Mori Ñang, sa xarit, sa wëllëre, nga xamante ne bii yow mii tamit nga doon nit ku baax, daan ci jàpp bu baax a baax. Ñu jàkkaarloo woon ay place. Waaw, nga xamante ne bii ci sëriñ bi rek lan man si nekk, amaana buñ masaana nekk ci métier meek lu mën di doon, maanaam li koy laytaay dëgg-dëgg mooy sëriñ bi. Ci lan mas a xamante man ak yow ba yàlla dogal jataay bi.
Dëgg la.
Waaw.
Muy lu am solo noonu nga ko waxee ci muy ci métier. Ndax dara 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 génnu ci sëriñ bi. Ndax léeg-léeg ma wax ko sax ci yenn jotaay yi, buñ la laajee fi ñu njëkk a jàngalee métier ci Touba ni jumaay Touba ji.
Dëgg la.
Fi la njëkk a jàngalee métier. Ngir ci ministre coffrage beeg yi ci aju yëpp bu ñu ko limee mu bari. Waaye loolu lépp muy ci ak rafetal ni nga ko waxee. Nga nekk ci biir métier mi, waaye tamit di ci doxal loo xam ne ci digganteeg ñi ngay jëflanteel ci anam bu rafet. Waaye tamit naka nga gisee tey jii jamono bi nga koy jàng ak jamono yi léegi, ndax ba léegi nii njàngin wi mën nañ koo méngale?
Waaw, njàngin wi mënees na koo méngale, mën naa am ak coppi ko, ndax jamono mooy doxe noonu. Ndax bu fekkente ne bii tailleur wala ak métier mu mën di doon, fa nga tolloon ban la koy jàngal, jamono boobu day weesu, laneen mooy xew. Waaye li ci am solo ba am solo mooy ki la koy jàngal gërëm la.
Mooy waral lépp loo dugg ci métier mi, suñu borom defal la ci tawféex. Ba fii may wax ak yow, sëñ Mori Ñang moom ma tudd léegi ci marché Daaru Marnaan, def na ci ñun loo xam ne Yàlla xam na ne lépp lu dugg ci wàllu métier mi, suñu borom da ciy def tawféex. Am na ci yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii amaana ban fay nekk jamono booba noonu lam laajut ak jamono bi liñ laaj bokkuñu. Waaye loolu nag li ko jëmmal dëgg-dëgg te tax mu mën a taxaw, nit ñi mënu cee bëgg, faale nu ci, safoo nu ci, boole ko di nu liggéeyloo. La ko waral dëgg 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 mooy ngërëm la ak barke ba. Te moom moo nu waxoon ne lépp lu ngeen dugg ci wàllu métier mi, suñu borom dana ci def tawféex. Yaakaar naa ne bam ni ñaanal booba yow mi toog nga fa, keneen ak keneen toog na fa. Waa marché Daaru Marnaan ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Ñëpp toog nañ. Mu ñaanal ma ne ma gërëm naa la tey, gërëm naa la ëllëg. Lépp loo xamante ne bi yootu nga ko ci ñaw bi di nga ko am. Ba fii may wax ak yow, lu ma dugg ci ñaw bi bu soobee borom Tuubaa dama ciy génn. Amul lenn loo xamante ne bi jaaxal na ma ci ñaw, te loolu moo ko def ci ñun.
Dëgg la.
Waaw, loolu noonu yow mi mu doon loo xamante ne bi mën nga ci seere.
Lépp laa fekkee.
Dëgg la, loolu moo ci nekk. Kon nag métier mi moom booba ak léegi coppiku yi am na, waaye loolu nag jamono mooy doxe noonu. Parce que la daan xew jamono booba ak li xew jamono ji du bokk.
Dëgg la.
Waaw, ndax booba ñu ngi doon ñëw ay yére jigéen di ñëw yére góor, waaye ñëwin wa it bokkuñu. Waaw, waaye ba fi ni nii nga xamante ne bii amul lenn loo xamante ne bii ñi ngi koy def ci ñaw bi, loo xamante ne bii moom dëppoowut ak li dëkk bi bëgg. Xam nga dëkk bi tamit dafa am ay ordre yu boppam yoo xamante ne bii sëriñ bi noonu la ko bëggee.
Dëgg la.
Ba tax na fi ni nii tembe buñ dee ñëw ñëwu jigéen it dinañ am nuñ ko ñëwee, buñ dee ñëw ñëwu góor sax moo ëpp ci lu ñuy ñaw fi ni nii. Muy ñëwu góor yi.
Dëgg la.
Moo ëpp ci lu ñuy ñaw jamono bii ma wax ak yow. Di ñëwal kilifa yi, di ñëwal jànkatu xasaay di sama mbokk yi, di ñëwal képp koo xam ne bëgg nga lu baax, di ñëwal képp koo xamante ne bii rek yaakaar nga ne lii boo ko solee génn nit ñi nawloo la. Loolu ñoo ngi ci bu baax a baax a baax a baax, di ci ñaan tamit képp koo xam ne yaa ngi nii seetaan, suñu borom def ci tawféex ba képp ku ci nekk tamit tawféex jooju Sëñ Tuubaa defal la ko ci. Mu law ci bépp murit.
Allahumma amin. Mu mel ni résumé nga lépp ci parcours ñaw, naka la ko nit ki war a jàngee, waaye dund bi nga xam ne jot nga ci jaar mu résumé lu bëree bëri. Donte ne yaa ngi koy def, nga bàyyi tamit xel fi nga koy defee, waaye tamit ñaw ko méngale ko ak li bëgg li borom tiise bi bëgg. Loolu lépp nga ñëw ci sa biir réponse bi mu am solo lool. Ndax ni nga koy defee defin weeg yëpp, ko xool ni nga ko soloo xam ne wax dëgg Yàlla dara bettu la ci bis.
Lii moom Danoo waxtaan rek. Lii moom waxtaan la rek. Waaw.
Am na solo, xam naa
buñ doog a jógee ci julli. Waaw.
Am na solo, xam naa moom buñ ci yóbbaale bu mel nii yóbbaale bi nga sol kon.
Waaw.
Mu am solo lool.
Sañ nga ko de.
Loolu lépp nekk mbégte ci bi lépp jotaay. Yaa ngi koy wax loolu lépp ci ak rafetal ak nekkin wi. Gis nañ tamit bu baax a baax bërëb bi nga nekk, na nga fa nekk ak ña nga fa nekkal ak ñi ngay jëflanteel, loolu lépp mu rafet lool. Waaye tamit dinañ xaw a dugg ci beneen parcours. Sëñ Fallilou, diirub ngay nekk ci ñaw, gis nañ ay jamono nga bindoon wenn bayit ci sëñ Muntaxa, booba nekkul sa xalifa.
Dëgg la.
Loolu maa ngi koy fàttali ko nga bindoon ko. Jàpp naa ne sax boo ànd ak Xaadim Njaay wala am na koo àndal bi ngay dem yóbbu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu lan nga ñu ciy ñëwaatal ci bayit yooyu laataa ñuy dugg rek ñu tempotiser ko ci li nga xam ne mooy ci wàllum njàng mi?
Waaw, sëñ Muntaxa moom, balaa ma ciy dugg, Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amin.
Ku ni seetaan na wax sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te wér. Moom danoo mas a am ci moom cofeel. Sëñ Muntaxa muy sunu sëriñ tamit.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun kër si Axma Baabu gin bokk, ñun sëñ Basiiru mooy sunu cër. Sëñ Basiiru mooy sunu cër, xam naa loolu dinañ ci ñëw lu yaatu.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa nag doon koo xamante ne bii nekkul ne dafa doon xalifa sëñ Tuubaa rek ñu doog koy bëgg. Xanaa gën a bëgg la ñuy wax.
Dëgg la.
Waaye sëñ Muntaxa ba ñuy doon xale bu tuuti lañ ko bëggoon. Yaakaar naa way wa sax ca kii ba maa ngi koy bind sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Booba sëñ Muntaxa moo toog, sëñ Sidi Moxtaar Moo fi nekk.
moo fi ne.
Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom dolli leer te taasuñ ci barkeem.
Allahumma amiin.
Sëñ Muntaxa doon koo xamante ne bii ay jikkoom, te jamono boobu ñun boobu lañ gën a doon tu tànk. Kon sëñ Muntaxa nekku ne dafa doon xalifa doog a mel nii mu mel. Ban koy bëgg booba ñun tamit ay xale yu tuuti lañ. Moo waral ñu def ci bayit yooya.
Matoon na cinq pages, waaye xam naa dañ ciy jukki lu yam rek. Ndax jataay bi moo ko dul mate. Waaw. Bismillah, barke Seexul Xadim. Muriidu laay déglu leen, ma woy ku baax te gindi leen. Seex Muntaxa Mbàkke mi leen xamal lu baax te kay doxe. Muriidu laay déglu leen, ma woy ku baax te gindi leen. Seex Muntaxa Mbàkke mi leen xamal lu baax te kay doxe. Xam leen ne kii moo di sëriñ, moo di murit tam njariñ, te moo doxe ni ab sëriñ doxe ba xam yoonu texe. Cey ji la waay deesu ko xam, nitu kese rek du ko xam. Kon nan di gëstu xam-xamam, moo gën ci ñun ndax ñu texe. Musaa Ka way Seex Bamba, Fallu wayaat Seexam ba, Seex Muntaxa may sët ba, wallaay ñoo nuroy pexe. Li jaam di def ci ab sangam, ba sang beek ca ab jaamam, ba ku ne xam ca ab cëram, Mbàkke def ko ci ñun ndax ñu texe. Faddilu laam ab donga la, bu xeebu lool fàttewu la, moom moo la way te jommu laay, te way wi ful ko ay texe. Faddilu laam ab donga laay, bu xeebu lool fàttewu laay, Mbàkke moom moo la way te jommu laay, te way wi ful ko ay texe. Ñaanal ko Mbàkke seddu koy, murit gi weer te teete koy. Moom moo la way te seddu ko, te way wi ful ko ay texe. Ñaanal ko Mbàkke seddu koy, murit gi weer te teete ko. Moom moo la way te jonnu la, te way wi ful ko ay texe. Ñaanal nu Mbàkke seddu no, murit gu weer te teete no. Yomal xiyaam nga ñoddi nooy Mbàkke, jébbal samaam ndax ñu texe. Loolu laa wayoon Sëñ Muntaxa. Bayit yi bari na lool. Waaye jataay bi ak waxtu wi ak ku dégg ni ni waxee rek xam ne coonay tabaski gi xaw na noo jàpp. Waaw.
Waaye way wi boo déggee way wi, bayit yi koy ubbi, maanaam daaj bi, day fekk ci toujours daaneel bi, maanaam texte bi.
Waaw.
Ndax foofu lañ ko gën a mën a kiyee, maanaam texte bi ni nga ko kiyee, maanaam daaneel bi day am, day fekk ci tamit yëkkatiwaat bi.
Maanaam
mel dafa xaw a nuroog tuuti ki nga bëgg di ko dàkk ak bëggam ba tax nga way sëtam muy Sëñ Tuubaa, maanaam
Sëñ Tuubaa. Waaw, parce que
day indi ci bayit bi toppaat.
Ndax waxoon naa dafay nuroog maamam ja lool. Toftal ca nag bëgg ko lool. Kookaa di Xaadimu Rasuul, moomam murit yi fii texe. Loolu waxoon naa ko ca way wa. Waaye yow li ngay wax nii sax man bàyyiwuma ko ci xel. Li wér te wóor daal mooy way yi ñu doon def, ku xam suñuy kilifa wala ñi nga xamante ne bii ñoo tax ñu bëgg njàng mi, wala ñi nga xam ne ñoo ñu ci nàmpatal, moo waral ñu waye ko nii. Te nin koy waxee sax ñun bàyyiwuñ ci xel. Li ku baax ka daan wax naan waxe ne laa buñ waxe buñ defi wax, buñ ma ubbee may làmmiñam. Waaw, lépp loo xamante ne bii rek dégg nga ko ci rek, bu dee lu baax la rek mag ñi ñoo ko ci def ak ndimbalul sëriñ bi. Bu dee loo xamante ne bii nag lu xaw a jàdda di yoon tuuti la rek, ci ñun ñii la.
Moom koy kéemtaan da ci feeñ ndax daaneel boobu, ndax bu ñu fàttali ko burut jamono 2011 dina ko xaw a jege lool. Ci diir boobu boo xam ne léegi lu baree bari day mel ni woyu bees la, ndax ni mu ko méngaleeg toogaay beeg Fi ko nit ñi xam.
waaw Fi ko nit ñi xam ni.
Ndax jamono boobu ñu bari am na ñeneen ñu nit ñi gënoon a bàyyi xel ndax bañoon di topp jamono. Waaye jamono boobu nga xaw cee bàyyi nit xel. Loolu lépp day xaw a dikk ci fi nga wax sëñ Basiru day seenu cër. Ndax sa waajur Baye Lam bu waxee rek tudd sëñ Cheikh Maguette.
Waaw.
Te tudd ku tudd sëñ Cheikh Maguette tudd njabootu Daaru Minam.
Njabootu Daaru Minam, waaw, foofu lañ bokk. Di ci profité di nuyu mboolem ku nekk Daaru Minam. Sunu sëriñ su baax si nekk foofu.
Dëgg la.
Sëriñ Saliou Gueye nga xam ne mooy sunu bunt ci kër Sëriñ Touba. Ci kër Cheikh Mabafou Gueye.
Dëgg la.
Moom nga xam ne sëñ Saliou mii moo ko yar. Moom la ko bàyyam tuddee, jox ko ko mu wàcce ko, muy doomi sëñ Maguette. Mooy sunu sëriñ, mooy sunu bunt ci Cheikh Mabafou.
Dëgg la.
Mooy sunu bunt ci sëñ Touba. Waaw, loolu nag li ko waral, ku ne comme ni nga ko waxee, maanaam way boo ko wayee jamono ji day mel ni jamono bii nga ko way.
Dëgg la.
Loolu nag moo lay xamal ne sëñ Muntaxa nam nekk woon noonu la nekk ba jot xalifa gi.
Billaahi.
Nam nekk woon ba tax nit ñi bëgg ko ci jamono booba, te man booba laa gën a nekk xale. Booba sax xëy na, waaye li taxoon ma way ko ko man xaw ma ko, waaye loolu daal ca la nekkoon moom ba léegi. Te da koo gën a feddaliwaat. Way comme kon looloo waral mu méngoog jamono jii nga xamante ne bii toog na ci xilaafa gi. Loolu
mu mel ni kon la mu nekkoon ba tey ma nga ca.
Ma nga ca.
La nga nekkoon démb ba tey yaa ngi ca, muy dàkk bëgg gi.
Waaw.
Sëñ Fallou, loolu dafa mel ni kon moo la gën a bàyyiloo xel njàng mi, wala tamit dangaa dem ba toll fi nga ko war a donne ci mag ñi. Ndax sa waajur la woon, say kilifa la woon, say mbokk la woon, wala sax ci askan wi la woon. Ba tey jii nga tàbbi ci biirum njàng. Nan nga jekki-jekkee rek dikk ci loolu? Da nga doon topp benn jàngkat di ko awu, wa ilaa tey jii dafa am ko doon déglu ba miin am njàng, miin aw njànginam, wala lan la dugal la ci biir loolu yi noonu, lan la?
Waaw, njàngum xasaayit mi nag dafa doon loo xam ne wax naa la ko sànq, dafa nekk ci suñu deret. Sunu waajur danaan yëkkati xasaayit yi. Sunu waajur fekk na jamonoy sëñ Mut Sàmb, jàngkatu xasaayit. Dinaa ci ñëw, mooy ànd ak sëñ Mut Fay Caam di ko aw, di ànd ak moom fu ñu jëm. Loolu nag lañ doon gis ba Yàlla dogal li ñuy nekk nekk ci métier mi. Biñ noppee ci métier mi tamit, njàngum xasida mi, ah kay am na kuñ ci daan àndal, koo xamante ne bii moo waral sax ñu gën cee ñeme ba jamono ji ñu nekk. Ñu koy wax sëñ Seexuna Laam, ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal guddal suñu borom guddal fanam te wéral ko. Moom moo nu gën a moo nu njëkk a yóbbu programme ñu jàng xasaayit. Lu jiitu loolu bokkoon nañ daayira daan jàng sikar, waaye njàngum xasida bi moom ginnaaw bu nga xamante ne bi ci suñu deret la nekk, moom mi nga xamante ne bi moo tax ñu bëgg ko nii nekk ci, muy sëñ Seexuna Laam, nga xamante ne bii jàngatu xasaayit la, di ku baax, di ku yaatu, moo nu njëkk a yóbbu programme ñu nekk ca, muy sunu bëgg ñu mën a ànd rek bokk ji ko, bokk xasida yi, bokk bëgg muy sëñ Tuubaa. Loolu moo nu dugal ci njàngum xasida mi.
Sëñ Seexuna Lam ku yéeme, koo xam ne tamit yàgg naa ko déglu ci am njàngam, bëggoon ko lool, waaye mu nekk ndaw comme ni nga ko nekkee di ko dundal it, wane ci taxawaay, ndax doon ndaw bëgg xasida yi baax na, waaye tamit fexe ba ñi bëgg xasida yi bañ a am lenn lu leen di naqari seen bel xol, di ko xebet sa jëmm baa saw doxalin baa saw njàngin. Yàlla musaloon na ko ci loolu, ndax doon naa ko bàyyi xel. Yow ba tey jii nga nekk ci dynamique boobu, nekk ci di ko topp ba tey jii Yàlla dogal nga ne ci. Sëñ Fallou, ba tey yaa ngi beru sa yoonu bopp, wa ilaa tey jii am na rek ñooy taxool ngir di leen teel micro, wa ilaa di ànd ak ñoom ci seen programme? Fan la njàng mi tollagun ba tey?
Waaw, njàng mi fi mu toll ñu ngi ciy gis avancement bu baax. Waaye danoo nekk ci mbir moo xamante ne bii muy métier mi ñu nekk rek, wax naa la ko.
Dëgg la.
Métier mi dama ko bëgg, waaye dama bëgg njàngum xasaayit mi. Waaye lu ci nekk rek yàqut ci li ma nekk dara. Waaw, bu dee njàng mi yàqalu ma dara ci métier mi may def. Waaw, njàng mi it, waaw, ñu ngi ciy ŋàbbal micro ku mel ni sëñ Seexuna Laam ak sëñ Seexuna Sàmb. Maa ngi koy siyaar, sama mag, sama xarit.
Seexuna Sàmb ku yéeme moom it.
Waaw, moom tamit di ku baax. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Alaaji Seex Jom Mbaay mi nga xamante ne bi sëñ Seexuna Laam moom lay roy. Moom tamit mu doon koo xamante ne bii ku yaatu, di nit ku baax, nga xamante ne bii mën a jàng xasida yi. Man mën naa ne mooy sama jàngkatu fi ne nii, su ma toogee moom laay wetli ko, muy nit ku baax. Air bi bokk na muy man ak sëñ Seexuna Laam ak sëñ Seexuna Sàmb ak bépp jàngkat yu ci baree baree bari. Alaaji Seex Jom Mbaay moomu Tax na maanaam nit ñi gën a yeewu ci njàng mi, gën koo bëgg ngir aw doxalinam mu rafet. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, moom ñi muy àndal ñëpp. Waaw, ba tax na sëñ Seexuna Laam nga xamante ne bii ci njàng moomu noonu la nekk, muy njàngum daaju làkk xawaariq, sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Mut Sàmb indi ko fi. Waaye nag Alaaji Seydou Mbaye def ci loo xam ne moo tax ñun gone yi ñu ñeme ko.
Taaral ko.
Taaral ko.
Méngale kook jamono.
Méngale kook jamono. Moo waral kon ñun ñëpp, képp koo xamante ne bii jamono ji yaa ngi ŋàbb micro, war ngaa ameel njukkal Alaaji Seydou Mbaye ci làkk xawaarix bii ñu nekk. Nu ci waay mel rek ci moom la jóge, moo woyofal air bi, moo tax ban ñeme ko.
Dëgg la.
Wane nun daal lii mbirum liggéeyub sëriñ bi la, parce que mag ñi ban fiy nekk, yàlla na nu gudd fan, yàlla na nu wér.
Amiin.
Ajoon nañ njàng mi foo xamante ne bii gone jotewu fa woon.
Déedéet.
Loolu nag dimension la, waaye Alaaji Seydou Mbaye moo nu ko defaral ba nga xamante ne bii bu ñëwee, ke ca gën a tuuti bu toogee wax lu leer ci sa kanam. Loolu Seydou moo ko def ci murid yi nga xamante ne bii ñoom la maasal jamono ak ñi nga xamante ne bii moo leen féete mag, muy sama classe gi ak mboolem jànkatu xasida yi, waxaale naa ñëpp.
Dëgg la.
Waaw.
Waxaale nga ñëpp. Mu mel ni kon ñu baree ngi lay déglu ba tey ci am njàng li nga ko waxee, ndax ñooñu nga tudd muy Seexuna Lam, Seexuna Sàmb. Ndax tey ji fuñ namm sëñ Seexuna fa sëñ Seejo Mbaay, fu ñu koy xaar gisuñu ko, bu ñu amee Seexuna Sàmb mu doy ko sëkk. Ci rythme beeg njàngin wi ak dayo bi mu koy jox ak personnalité bi nga xam ne da koy téye njàng mi, loolu tamit ñu koy ci bàyyi xel. Waaye oyof gi ba diisalu dara ci jëmmam. Ñooñu ñëpp, ndax dafa mel ni kon dafa mel ni loolu doxalin bépp rek, ñoom ku ci nekk yaa ngi koy roy ci sa morom. Waaye ba tey sëñ Fallou, ndax àggagul nga ci dem ba xalaat ne yaa ngi ci nem jël benn programme boo xam ne yaa ngi koy jël di ko doxal, wa ilaa da ngay xool ne première partie bi ngay yoreel sëñ Seexuna Samb mi ngay teel safar la sëñ Seexuna Lam mi ngay teel kiyel micro, ndax day doxal, da ngay doxal première partie bi comme ni ko ñenn ñi defee, wa ilaa tey ji rek nangoo goo génn gun ba tey yaa ngi ko ciy jiital rek?
Waaw, jamono ji temme ba léegi ñoom ñoo ci suñuy kilifa. Sëñ Seexuna Lam moom ba jamono ji tembe amu ci benn programme boo xamante ne bii dana nu ca woo te moom yëgu ko. Moo ci suñuy jëwriñ.
Dëgg la.
Waaw, amul benn programme boo xam ne bu nu waxee programme nag dinañ ci dem jàngi, ñëwaat toogaat suñu place.
Dëgg la.
Ba ñu baree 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 bari fi ni nii may wax ak yow, xamuñu ne ñun dañuy jàng xasaayit.
Dëgg la.
Li ko waral mooy ñun ñoo baaxoowut di dem fenn foo xamante ne bii woowu ñun fa. Ñoo baaxoowut tamit taxawaalu, ñoo baaxoowut tamit nekk ci loo xamante ne bii sunu waajur bu ñu ci gisee danañu ci xeeb. Waaw, moo waral buñ demee jàngi programme, buñ ca jógee dem ca place ba. Loolu moom ba may jàng métier laa ko tàmbali woon. Ba may jàng métier daanaa def su ma demee programme dem seetaani ku mel ni Serigne Cheikh Diop Mbaye, bu bët setee man noonu laay jaare dem xëy, ndax respecté métier mi. Waaye tamit comme que bëgg naa xaside yi, ndax lin ma ci nàmpatal moo taxoon ma daan ko doxale noonu. Ba fi ne nii loolu laa tàmm. Fi ne nii dañuy jóge programme, oto bi wàccee ma fii, ma dugg ci place bi, ñëw ñaari mbubb lijjantiku ci boole kook amour ba ma am ci xaside yi.
Billaahi.
Waaw, comme que sëriñ bi ci la nekk, te sëriñ bi lu ci nekk loo mën a dàkk ak bëggam lu dul xaside yi ak tamit doomam yi. Ah, yaakaar naa loolu moom xas moo waxoon na ko, nee na xaside yi dafa mel ni sama deret ji laay jël di leen ko jox.
Dëgg la.
Waaw, moo tax.
Muy lu am solo, ndax boo xoolee ba tey ji dara génnu ci sëriñ bi, ndax métier ñaw dunde ko bokk na ci li gën a lew, ndax su ma nee moo gën a lew, damay taxañ benn côté, waaye bokk na ci li gën a lew.
Li gën a lew.
Nga koy dunde, ndax xasida yi moom li la ci gën a xiital, lekk lu lew ci la bokk.
Dëgg la.
Ni nga waxe sa biir wax it, dem fu ñu la xaarut day yàq image u nit.
Dëgg la.
Waaye fu ñu lay xaar bu sa yitte jeexee nga dellu it, dafa bokk ci liy gën a téye sa palmarès di ko dundal. Loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Bi may doog egg si, maa ngi fi gis jëriñ yoo xam ne muy faral di ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Dia. Dafa am jëmm yoo xam ne dama leen di bàyyi xel, ndax nit ki li mu nekk, noo ko mën a defee, da nga ciy jox sa bopp dignité diñ ci.
Abdou Salaam sama Dëgg la.
Donte ne tey laa doog a xam sax turam, waaye ma bàyyi ko xel ci loolu muy doxee, muy lu am solo lool. Sëñ Fadilou, mu am solo ci noonu nga ci doxee ba tey, ndax Ni nga ko waxee léegi, suñ la woowee programme nga dem ko def ko dikkaat, muy loo xam ne yaa ngi ci. Waaye tey jii lan nga jàpp ni sa kanam daal moom nga fas yéene nekk ci ba xalaat ne daal lii ma nekk fas yéene naa dem ba ma ci beroon soppi ci lii, su ma ci amoon sañ-sañ soppi ci lii, lan lay doon?
Waaw, bu dee tailleur bi moom, bu dee tailleur bi nga xamante ne bi man sama métier la. Heure bu ma xëyee maa ngi xalaat loo xamante ne bi mooy gën a rafet ci kanam nit ñi. Waaw, bu dee xasida yi moom sëriñ bi moo ko rafetal ba noppi. Ak mag ñi nga xamante ne bii ñoo ko daan jàng, ñoo ko daan jàng ba jamono ji temme xale bu ko mënee jël jariñoo ko ba ñëpp bëgg ko. Mag ñi la ginnaaw ndimbalul sëriñ bi. Moo waral bu nu amee dara daal lu ñuy xalaataat di ko defaraat wala ñu koy soppi ci sunu métier ñaw mii lay doon. Waaye Sëriñ Tuubaa moom baax le na démb.
Waaye ci xasida yi, ndax bu njëkk ba da nga daan gis ku génne benn bande, comme mag ñi ne wax ab bande. Dem ba njàng bande moom CD ñëw. Am ñoo xam dañuy génne lii di ay clé USB. Ñii di def ay carte mémoire di ko distribuer. Tey jii ndax du am benn plateforme boo xam ne nit ñi ngi ci def ay am njàng moo xam ne da nga koy dugal ngir ku ko télécharger. Ki créé plateforme boobu dina ci am lu mu ci am, waaye yow mi nga xam ne yaa jàng-jàng mi am na loo ciy am. Bu dee clip tamit di nga ko am benn page boo xam ne loo jàng dugal foofu ngir tamit dem ba tey jii nga ci am dara nga xam ne da nga koy monétiser boo xam ne dina retombées yi am, nga am loo xam ne la nga génn doxantu ndànk dugg fañ koy jëli jee dem jëli ko ñëwaat toog. Ndax domaine boobu wa ilaa tey da nga koy jàng rek ci xalaat ne buñ ko defee ci salle bi mu doy sëkk, côté boobu laay waxee.
Waaw, Yàlla nga gudd fan.
Amiin.
Maanaam bu fekkee côté boobu moom, maanaam liggéeyagun ci, waaye ñu ngi ci, ndax fii may wax ak yow am na air yoo xamante ne bii ñun ñoo ko tànnal suñu bopp, muy air yoo xamante ne bii dañ koy jël comme lu mel ni olofal bii ma doon njàng, wala lu mel ni ñu tànn ci génn xasaayit wala lu mel noonu. Loo xam ne tey jii pare woon nañ, tey jii bu ñu demoon ba bëgg ko def pré-enregistré, loolu la ñuy jàng ci studio ba. Loolu nag boo ku ko dégg dina xam ne ñun lii am nañ ci bëgg. Ñu ngi ciy def ay liggéey. Ñu ngi ciy def loo xamante ne bii bu sottee ñëpp dinañ xam ne lii suñu bëgg-bëgg la. Tey taalibe yëpp dinañ ci mën a jariñu.
Alhamdulilah.
Moo tax amul leen loo xamante ne bii danañ ci yàkkamti wala ñu ciy def ne man sama mbir, yow moom xam nga ma bu baax a baax. Man sama mbir amul leen lu ma ci yàkkamti. Waaw, nii nga may gisee nii damaa doyloo sëriñ bi, wóolu ko. Moo tax yàkkamtiwu ma ci njàng mi, yàkkamtiwu ma ci ñaw bi. Li tax loolu nag man maa ko xam, ndax jamono ji dafa doon jamono joo xam ne nit ñi kenn du leen imposé. Ñoom ñooy dem ba gisal seen bopp leen bëgg. Ñaw bi ban cey doog a dugg wala ba ñuy doog a beru, lii ñu ci am amuñu ko ci woon. Njàngum xasida bi tamit noonu. Am na ci ñoo xamante ne bi safoo nan Sëñ Fàllu la am.
Dëgg la.
Ñu ngi koy woo di ko bëgg mu jàngal leen. Am na ci ñoo xamante ne bi kaneen ak kaneen lañ bëgg. Ñooñu tamit mbir bis mën naa ñëw ñu dem ba Yàlla dogal seen diggante wala seen njataay am. Am na ci ñoo xamante ne ñàkk buñ la dégg, buñ leen la déggugul la. Am na ñoo xamante ne dañ lay gis rek te xamoo ci loo nekk. Waaye boo jëlee micro ca lan commencé di intéressé wu ci yow. Loolu nag kon yu mel noonu jërul yàkkamti, ndax ñun ñii nii nga ñuy gisee fa nii fi ñu toll nii bari na suñuy morom fi toll bëgg a mel ni ñun, wala bari na ñoo xamante ne bii ay waajur lan. Loolu nag ndimbalu Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Ban fay toll amuñu woon lii ñu am. Loolu nag Sëñ Tuubaa mooy doxe noonu jamonoom. Moom day borom jamono. Boo ko nekkalee rek mu nekkal la.
Mu am solo.
Waaw.
Loolu yi lépp muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ngir nit ki. Loolu ak doyloo koy def ci nit.
Waaw, ak doylu la.
Gis nga doomu aadama bi loo mën a am te doyloo woo, day waral nga naw koo xam ne la mu yor da koo taaral rek nga naw ko ca. Waaye suñu borom day toll foo xam ne li la suur.
Waaw.
Da la koy jox.
Waaw kay.
Soo xemmemee leneen nag, soo doxin day ñaaw, maanaam da nga yën loo attanul bu boobaa. Te yàkkamtee gaawtu moom fu ñu amee doom rëccu lay tudd. Loolu yi mu nekk spécial ndéwénal ci fii ci Kër Ñang, ñu toog ak sëñ Alaaji Fadilu Lam, moo xam ne buñ ko xoolee ci pàcc ñaw bi mu mën ci wax loo xam ne dinañ ci mën a jariñu, waaye tamit fi xool fi njàng mi toll it biñ ci waxtaanee xool yi bari day daal di tooy. Waaye sëñ Fallilou, mu mel ni da nga koy yemale ci njàngum rajas wala tamit yaa ngi koy def ci njàngum yëkkati comme ni ko sëñ Seexuna defee ba tey de xanaa?
Waaw, dañuy def njàngum yëkkati. Ci eeru sëriñ Cheikh Diop Mbaye bii dañ ko ciy def.
Kon de xanaa ñu daal di waaj rek nga daal di ñu koy.
Waaw, bu gaa yi jekkee rek ñu dem noonu. Illallah Muhammadu Rasulullah.
La Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
illallah Muhammadu Rasulullah. Bismillahi rahmani rahim. Wa salli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallama tasliman. Fi tuhfatul lawa. Hada dami astaghfirullah illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
Jàng waay. La ilaha illallah Muhammadu
Rasulullah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallama tasliman.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah wa khairan wa a'zama ajran.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Astaghfirullah inna Allaha ghafurun rahimun.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Walaw annahum istalamu anfusahum ja'uka. Astaghfirullah astaghfiru sujalla tawwaban rahiman illa Allah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurun rahiman.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Wa man ya'mal min su'in aw lam nasa summa yastaghfirullah yajidullaha ghafurun rahiman.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadudun. Wa ya qawmi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi summa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimina.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que Ah.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaban.
Ah. Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Labbayka rabbi. Labbayka rabbi. Labbayka rabbi illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Khailan Zai amnika amrika Muhammadu Rasulullah.
illallah. Ailan
Aylan dizai amnika amrika Muhammadu Rasul. Khailan dizai amnika amnika Muhammadu Rasulullah.
Khailan
Aylan nizai Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah.
Amen al-khilal ya redayb wal haram. Min al-khilal redayb wal
haram.
Amen al-khilaf ya redayb wal haram. Min al-khilal Wal xasani xamlati wa qul umat amilan kaafi wa ma annin jami قد تركت.
قد زاني قبلة وقل
وقل أمت أميل الكافي وما أنين إلا أي قد ترك.
جميع
خزاني خفلتي وقل أمت عميل الكافي وما أنين جميع ساي قد تركت.
قد زاني قبلة وقل
Maam Borom Tuuba baaxa fi wa ma annin jami illa ay qad taraka. فقلت لما ردى نفسي قد انقسيت أستغفر الله مما ألم تكن كسبت كفي كسبت في مبلغ كافي كافي ومن كسبت في مبلغ العلوم.
كافي كافي وما كاس
Waaw waaw. ومن كسبت في مبلغ على ترك الفاسي ولما قل في زي أن مثل ذي القرازة كالفرس ولما قل في زي أن مثل ذي القرازة. أخليت أنفس نفسي ليلة استغفر الله من نفسي ومن نفسي وقادري والدور وانبي وقادري والدور وانبي تو أمي
وقاتر
الدور وانبي وقادري والدور وانبي تو أمي وقادري والدور رضوان بيتو تبنت بالا وخلة الورى والبغل بالأموال بساتاي والدور وانبي لكنني تبت للخمر استغفر الله من تبخي ومن تماي ومن داول آل آل دا ومن داول آل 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 دا سخامي
ومن تالو
آل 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 دا سخام. Jërëjëf borom Touba.
Xam naa daal sotoo nga ne yàgg gaa yi sëñ bi air yi, waaye li ma ci seetlu li daaj bi li rythme bi ñëw, maanaam masque yi day génn, sàdd yi génn, yaru di ñëw taxaw seen place, maanaam damm gi daal amu ci.
Waaw, xam nga ñun jàng nan. Jàng nan alxuraan, dañ jaa soriwul nag. Waaye ca lañ jële li nga xamante ne bii moom lan xam ci xasida yi, ndimbalul sëriñ bi.
Dëgg la.
Loolu lépp ci ndimbalul sëriñ bi la. Mën naa am sax moo am ci, waaye nag ñun li nga xamante ne bii moom la ñuy tiim di ko jàng chaque jour dañ ciy dabu bëgg-bëgg sëriñ bi.
Xam nga dañ cee seetlu lu baree bari ci way wi liñ dégg, ndax li rythme bi ñëw lépp ñu ngi xool bayit yi, maanaam sàdde yeeg yooyu di ci am solo, ndax bu mag bindee nga ne ko xam naa li nga bind, boo waxee lam bind, maanaam da nga koy teg tuuma baa nga wax lam bind rek.
Dëgg la.
Moo tax di bàyyi li xel li sëriñ bi bind. Sama turandoo li mu bind day daal di am solo. Moo tax daa am solo maanaam daanoo mu yombul, waaye xam naa man moom war naa ma seet sama bopp. Ndax fi njàng mi toll ak fi nga ko teg ak mbokki taalibe yi ni ñu ko yëkkatee.
Daa fekk sax ñu.
Waaw, xam naa Mbàkke Bàlla moom tubaarkàlla. Mi ngi doon bàyyi xel yëf yi. Waaw, mu am solo lool sëñ Fallou. Maanaam fi mu toll nii xëy naa ña nga àgg ca walla lii na ja xam naa. Waaye lan lañ ci war dolli sax xamatuñu ko, ndax fi nga tegoon njàng mi bu baax a baax a baax. Xanaa rek di lan ngay xiirtal ci ñi nga xam ne maase nañoo ak yow jamono di ko def, bu doon message booy lancé di ko bokk ak ñoom ngir mu gën a oyof sax, lan lay doon?
Waa ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom laa maasal ci xasaayid yi, di nga xamante ne bi ñoom ñooy samay nawle. Xasida yi ñi ci nekk ñooy samay nawle. Mën naa ne sax ñi ma ëpp ci ñi may àndal ay jàngatu xasaayid la. Tailleur bii rek xanaa ñu bokk ñuy jàng xasida boole kook di def métier mii may def. Métier mii may def, ñi am bëgg-bëgg bu sëriñ bi ñu de ca daje. Loolay tax may ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Waaye uti ma benn xarit burut jàngatu xasida yi ak ñi nga xamante ni ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Kon bu ma amee leen lu ma leen wax mooy ñu gën a góorgóorlu, fi ñu ko teg baax na lool.
Billaahi.
Waaw, ku ci nekk rek nga gën cee bàyyi xel, gën cee sopp tamit, gën cee tamit dàkk bëgg-bëggu sëriñ bi. Ñun chaque jour buñ ci nekkee bëgg-bëggu sëriñ bi lañ ciy dàkk.
di nafar
Ba lépp loo xamante ne bii def nañ ko ci nu mu mën di mel, bu desee rek ci ñun ñii la. Waaye ñun bëgg-bëggu sëriñ bi moo tax ñu wax ko, moo tax ñu dox ci, moo tax ñu am ci lenn luñ ci mën di am tamit, bëgg-bëggu sëriñ bi lañ ci doon sàkku.
Ndeysaan. Yàlla nañ ci dajeek moom, ñun ñi lay déglu di la dégg. Waaye tamit mu am solo lool, ndax xasida yi moom lépp a ngi ci. Ngir ci baaxal geeg jëmmal gi ngir ëllëg, ndax fi mu doon ñu su ëllëg waruñ ci bàyyi xel, nañ bàyyi xel sëriñ bi rek.
Dëgg la.
Ndax ëllëg moom da koo fàggu, ndax damaa jàpp fi ne ko ñaan Yàlla teggi ko sax, ndax di nga fa fekk dara. Ñu koy tuub. Mais sëñ Fallou, ñu am solo lool, waaye tey jii mu nekk mbégte bu baax a baax dajeeg ak yow, mu nekk spécial ndéwénal. Sëñ Fallou, yan kàddu rek nga bëgg a dolli ci jotaay bi?
Kàddu yi ma ci dolli daal mooy, balaa ma koy def, yow mi dama lay sant. Sama wóllëre wu yàgg nga, di nit ku baax. Sama métier mii nii nga xamante ne moom laay def di téer, ba ma cay nekk ba léegi man ak yow ñoo nekk. Fa ma ko daan defee ñoo jàkkaarloo woon ay place.
Dëgg la.
Nga di ci jàpp bu baax, xam ne tamit yàgg-yàgg mbir yi gone yi ñoo koy mujjee. Waaye yow mii rek dangaa baax rek, yaa ngi nii yor micro bi. Waaye ñaw dama la cee naw lool, damay toog di ko wax ni ma ci nawee sama patron bi ma ko jàngal. Ndax yow ak moom benn ngeen. Noonu laa la ci nawee. Muy ci yow laa xamee ne téyeer wërta yam sax ci benn matière. Ci yow laa ko nangoo. Yow ak sëriñ am ñang, Yàlla na ko suñu borom yërëm.
Allahumma amiin, ndeysaan.
Sëñ am ñang di nit ku baax, daan ñëw 217 fee ca Maasa Daaru Manaan, bokk ak Mori ñang mi ma jàngal métier baay.
Dëgg la.
Yàlla na ko suñu borom seel ay yaxam ci àjjana yi firdaws, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa boole ci àjjana yi gën a kawe.
Allahumma Amiin waay.
Ci barke Seexul Xaddim.
Allahumma amiin.
Kon bu nu amee leen ni dolli ci jotaay balaa ñu koy dolli, dañuy ñaanal suñu ñëri wayjur yi nga xamante ne bii ñoo nu meññi.
Billaahi.
Sunu baay Mouhamadou Lam ak sunu wayjur soxna Ami Lam, mboolem ku nekk ci kër ga. Sama taawu baay maa ngi koy nuyu di ko siyaare, sëñ Modou Lam, di sunu taaw boo xamante ne bii taaw na njaboot gépp. Moom sëñ Tuubaa rek ko ñor. Ñoom ñii yëpp dama leen ko nëbbu rek ngir wàcce leen coono yi, ngir bu pare ñu mën koo seetaan. Waaye ñoom ñëpp buñ ko yëgoon fii kenn du fi xaj. Ba tax na kon ñi nga xamante ne bii ñoo fi nekk, di ci jiital kilifa gii toog, sëñ Abdou Mbàkke, di sëtu sëñ Abdou Dia Duyooli. Ñoo ngi koy siyaar bu baax. Sëñ Tuubaa nag di maamam. Waaye du xeeñcu leen lu dul sëriñ bi.
Dëgg la.
Sëriñ bi ñoo ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la. Feggoog Abdou Salaam communicateur.
Ndeysaan.
Man li ma gën a neex ci ñoom, lii ñuy def nii muy communicateur bi ñuy def, ñoom duñ ci wax dara lu débordé.
Déedéet.
Teyit duñ ko jëmale kenn ku dut waa kër sëriñ bi.
Dëgg la.
Sëñ bi rek la ñuy xeeñcu. Ndax moom mii di Abdou Salaam di sama xarit. Tey jii laa ko wax te mais ñoo bokk métier mu ñuy def. Nekku ne day nekk daa nekk ci communicateur bi, wàllum métier da ko ba fi ne nii may wax ak yow, bu amee ñoom moo koy dagg ba pare jox ko téer bi. Ñoo ngi koy ñaanal Abdou Salaam, suñu borom guddal sa fan, wéral la.
ku baax la,
Waaw, di siyaare mboolem ñi muy àndal liggéey bi rek. Man li ñuy def rafetlu naa ko. Ndax am na ci ñoo xam ne niñ koy defee nag rafetlu ma ko, waaye ñoom niñ koy defee rafetlu naa ko. Ndax ñoom laa bokkal waar wi.
Dëgg la de.
Di siyaare tamit Sunu mag Abdou Lahad Lam di jëwriñu kuréelu Sëriñ Seexuna Lam. Abdou Lahad Lam mais ñoo ngi koy siyaar bu baax, dafa oyof rek ñëw toog di ma jàppale. Sëriñ Sàmm sama mag, ñu bokk ndey, ñu koy siyaar bu baax a baax. Ibrahima Samb moom dafa doon sama xarit, doon sama lépp. Ba muy doon tut tànk ba jamono jii mu nekk kilifa, nee na ba léegi moom damaa tax rek.
Di ko baax.
Maa ngi ñaanal Sëñ Tuubaa gën laa yokk ci xasida yi.
Sama dëkkandoo bu baax la.
Waaw, sa dëkkandoo la, Abdoul Aziz. Di siyaare mbooleem waa ñoom ñooñu rek. Di siyaare Mourtala Diouf, mboolem ku nekk ci kuréel googu rek maa ngi leen di siyaar. Maa ngi koy jël siyaar bi di ko teg ci loxol Mourtala Diouf, mu tegal ma ko ci mbooleem goney Bàmba ji. Mu jàll ci ñoom ñëpp, ay talaa seen ak Mourtala Samb sama xarit ak ñëpp. Di siyaare sëñ Fallou Samb mele nga xamante ne bii sama rakk la, di rakk Sëriñ Njaay. Sëriñ Samb mi ñu bokk ndey, moom tamit ci atelier bi la nekk, doon jàmbaar lool ak sëñ Moustapha Konaté. Soxna am na ay soxna yu fa nekk tamit, ñoom tamit ay jàmbaar lañ.
Dëgg la.
Moom mii tamit ginnaaw liggéey bii muy def ba ci jógee ñooy ànd ci xasaayid yi. Di ko ñaanal moom tamit li nga xam ne moom lay xenju ba tax mu ñëw fii, yàlla na ko sëñ Tuubaa mottalil.
Amiin.
Barke xasida yi.
Amiin.
Bég naa bu baax a baax sëñ Fallou Mbay, maa ngi koy siyaar. Fii ma nekk nii ñuy def émission bi, borom kër gi maa ngi koy siyaare. Sëñ ñàkk saa Samb. Kër gi sañ naa ci loo xamante ne bii moom sax sañu ko ci. La ko waral nag buru toon sax kër sëñ Tuubaa gi mu doon, ndax moom moo ko tudde te moom la tamit, ndax ki ko jox su ma ko waxee moom dana ci am lu ko neex, muy sëñ ñàkk saa, te ki ko jox da ko jox ci xasida yi. Moo tax ma ne la dana ci sant sëñ Tuubaa, dana ci am lu ko neex. Jataay bii su ma ko yëgaloon tey jii la waroon a jóge Dakar ñëw, waaye yëgalu ma ko ci dara, ndax am naa sañ-sañ ci kër gi, sañ-sañ boo xamante ne bii moom moo ma ko ci jox, nawloo ma. Te yaakaar naa ne sëñ ñàkk saa ku ko xam xam ne bu doon niveau lay xool, wala bu doon loo xamante ne bii comme maaseel, am na ñoo xamante ne maaseel wala maasam sax yombut.
Dëgg la.
Moo ko Alaaji Seejo Mbaay yëpp.
Déedéet.
Ñu jël ma taf ma ci seen wet.
Bëgg sëriñ beeg fonk xasida Njàngin weeg.
fonk xasida yi. Kër gii nii sëñ Fallou Gabon, yal na yàlla yokk ay leeram.
Allahumma.
Jox ko ko addi sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Mbàkke mais nga xamante ne lu baax rek lay xencu, bokk na ci ñi ko utle kër gi. Kon yooyu noonu yu mel noonu dana tax ñun ñu gën a bëgg xasida yi.
Billaahi.
Dana tax ñu gën a fonk xasida yi. Nga xamante ne bii amul benn yoon bi ñuy jokkoo tey ci bëccëg, man ak Abdou Lahad mais ñoo toog, mu jël ma taf ma ci boppam, def ma noo xamante ne bii wax dëgg yàlla man tollu ma noonu. Damaa xool rek bëgg maa dimbale. Waaye tamit xam ne sëriñ bi moo yor yëf yi. Teyit amut ci gone, amut ci xale, moom foofu la teg tànkam, mook Alaaji Seex Jom Mbaay. Tudd mii ma doon def rek di ngénte di sant sëñ Tuubaa, tu tànk ba maa ngi ko tudde sëñ Tuubaa.
Ak sa.
Man moom ba may gone ba léegi, te yaakaar naa ba may faatu amul, yaakaar naa am naa yàqin ne ba may faatu, su ma faatoo damay gën a bëgg sëñ Tuubaa. Tu tànk ba sëñ Tuubaa laa ko tuddee.
Day yokku.
Di ñaan suñu borom guddal fanam.
Amiin.
Ak sa sàmb mi xarum moo xamante ne xaalis bari lay jar. Xar mi 60,000 lay jar. Mu yónnee ko jarbaatam sëñ Fallou Mbay, mu indi ko ca kër ga. Tudd moo xamante ne bi mës ta am fee ma nekkee.
Wallaahi.
Wax dëgg yàlla Alaaji Seejo Mbaay dakk ay yitteem dikk jàng fa temps bu yaat. Te it ñoom ñooñu ñëpp ku leen yëkkati dañ leen fay xaalis bu seer. Loo xamante ne bii du am dayo, waaye ñoom ñoo ma bëgg rek te sëñ Tuubaa tax. Bàyyi naa rek sëñ Tuubaa.
Ak sa.
Képp ku fi teew maa ngi ñaan sëñ Tuubaa yokku la, sëñ Tuubaa aar la, sëñ Tuubaa defal la li nga bëgg lépp.
Amiin.
Waaw, ci barke xasida yi sëñ Tuubaa yi.
Allahumma amiin. Loolu di du matale tubaarkàlla, mu am solo lool. Yaakaar naa xolub murid yëpp, xolu taalibe yëpp, xolu dëkkandoo yëpp, xolub njabootu si Ahmadou Bamba yëpp bég nañ ci bu ñu gisee ndaw loo xam ne nangoo liggéey di dundi aw ñaxam, waaye tamit bàyyi xel ñi ko yar, bàyyi xel ñi mu doon, bàyyi xel ñi mu nekkal ak ñi mu àndal, ki mu yaakaar tey ëllëg mu bàyyi ko xel muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ba ku ko gis xemmeem ko, ndax it fexe ba ku la gis naw ñi nga àndal, naw ki ngay bokkal, da ci am solo lool nag. Moo gën mel na neen. Kon yàlla nañ mel ni neex sëriñ bi.
Amiin.
Loolu dina di may li ñu bëgg ci sëriñ bi. Kon mu nekk mbégte mu yaatoo ba yaatu. Ñu sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel la seen Mouride Darou Manane TV. Mu nekkoon spécial ndéwénal fii ci Kër Ñang, ñu toogoon nag sunu xarit, sunu rakk, sunu lépp, El Hadj Fadilou Lam. Loolu yi la woon, ñu jëleen ko fii mu den, ñu fekk ci tamit ay wëlëreem ni mu ko limee mu mat sëkk lool.
Yàlla na Yàlla def jàmm, def ko xéewal, naataange, kenn ku nekk ci ñun mu dëbb ñuy xéewal ak kàttan ak soxna yu lew a lew a lew, dara bañ ñooy jot ndawal ak soxna yombuñu, bu ñu dara yomb nag. Barke Seexul Xaddim, jërë ngeen jëf ci beneen jotaay.